Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi, tey fi situation Sénégal toll moo tax Thierno Ousmane Kane ma tey laa lay wan coowal Sénégal lan moo ko mën a fay. Sonko li dal ci kawam neexul képp kuy sénégalais. Sëriñ bi ne ma état bi ñoom it li ñuy def danañ ci leeral lan lañ ci jublu. Mbokk yi, kii pël la te borom baatin la. Nee na ma bokkuma ak ñenn ñi. Tey newoon naa leen su ma dugalee sama loxo ci coow li, yëf yi danañ xam fan la dëgg di mujjee. Gis ngeen réew mi ni mu tàmbalee tey, yaakaar naa l'heure est grave. Thierno Ousmane Ka, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee situation Sénégal, parce que fi mu toll nii Sénégal xol yu bëri naqari na. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi.
Waaw, Allah ji dégg, maa ngi kontaan si ñëw bi ngeen fi ñëw lool, macha Allah. Di wax ne situation bi fi mu ne nii, fi mu toll dafa doon situation urgence. Urgence, si urgence lañ toll fi mu ne jamono ji ñu toll nii.
Sénégal.
Parce que boo xoolee fi mu ne nii, Sonko, ñi taxaw pour yàqu ko, pour suul ko, ñoom ñëpp xam nañ leen.
La ilaha illallah.
Billahi wa rabbul kaabati. Dafa am ñoo xam ne dañoo taxaw bokk ci waa Sonko yi pour taxaw pour suuxlu ko moom Sonko.
Kon noonu bu la jege dafa am.
Noonu bu la jege dafa am. Xam nga woykat bi nee na booy rey say noon, say mbokk yi njëkk a jeex, waaye ñi jege Sonko fi mu ne nii ñoo bëgg a gasal Sonko. Te man damaa doon nit koo xamante ni lépp lu ma gisul sama bët du ma ko wax.
Doo ko wax, dëgg.
Waaw, am na loo xamante ni mbiru baatin la. Man ismullahi azam bi may zikar, lépp lu ma bëgg a xam dama koy xam. Billahi wa rabbul kaaba.
Allahu akbar.
Doon naa nit koo xamante ni fi mu ne nii coow Ousmane Sonko bi dafa doon coow boo xamante ni mystique da cee lalu ba noppi. Waaw.
La ilaha illallah.
Mystique bi ci opposition bi ñoom ñooy dóorante ay bagages. Beneen mystique bi ci nguur gi la.
Ci nguur gi la.
Am na dëddale nag boo xamante ni gis naa ko ci.
Dëddale fu mu nekk?
Maanaam ci état bi.
Ci état bi.
Dëddale nañ opposition bi, ñi nga xamante ne ñoo ŋànk opposition bi. Fexe nañ ba tas leen.
Kon da nga jàpp ne leaderu M24 yi yëpp ñoom ci seen biir am na ay yëf yu fa nekk.
Alaaji dégg. Tey damay wax sëriñ si nañ jàngaat seet. Parce que seet dafa doon loo xamante ni nit ki tey fi ne nii lépp loo gis ci àdduna ci seet la tàmbalee.
Ci seet la tàmbalee.
Nit ki boo ko seetul mënoo ko wax dara, mënoo ko liggéeyal.
Déedéet, déedéet.
Seet moom mooy fondement ñaan Yàlla. Nit ki bu mënul seet rek mënut a ñaan.
Mënut a ñaan.
Waaw, il faut que nit ki mën a seet dëgg-dëgg xaqiiqatan pour mën a ñaanal nit ki Yàlla nangu ko. Waaye man li ma lay wax nii, Alaaji dégg. Xippil say bët nga xool. Sonko nag. Am naa gàllaaj goo xamante ni maa ngi ko yor. Bu ma ko joxee, bu ko takkee, bu ko jëfandikoo. Billaahi wallaahi taala na taxaw ci kanamu juge bi, juge bi ko tëj.
Kon Sonko na wuy ji nga bëgg a wax.
Alaaji dégg, man pël pire laa.
La ilaha illallah.
Ci ndey ak ci baay. Lu ma la wax, damaa ñaan Yàlla, daf ma jaral. Ma wër àll bu nekk fii ci Sénégal, dugg naa ko ak bitim réew. Yaa ngi dégg? Mu jaral ma may génn di joxe sama alal pour am xam-xam. Lépp lu ma la wax, wallahi lazim wa rabbul kaaba, da nga ko gis.
Allahu akbar. Sëñ bi, lépp loo ma sa wax nit gis na ko. Émission bi ñu njëkk a def yàggul, mais ñi ma woo ne ma kii bu ngeen di defati émission, bu ma sañoon du ngeen dugg fenn fu lu seet rek, ndax ñi nga ci seetal wax leen ba ñu yéemu dafa bëri. Sëñ bi, toujours nit ki fekk gisoo ko ci seet rek waroo koo ñaanal, te preuve yooyu defati nga ko, ndax nit woo na la nga wax ko ba moom ci ba moom la sëñ bi xanaa man ak yow dañoo dëkk. Tey seet boobu bëgg naa nga développé waat bi andi ci ay leer.
Allah ji dégg. Seet dafa doon loo xamante nii fi mu ne nii man du ma ci wax naa la keroog ne la ñaan Yàlla du ma ci gan. Lu bëree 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 bëri dama ko xam. Man nit bu ma neexee, bu ma jàkkaarloog moom rek, waxul lu xew ci moom. Waaye temps bi sax mooma dul may. Waaye wàllu seet moom booy Sénégal ba mu daj seet bu wàllu seet, seetal nit mu seetal nit, wax la li xam li ma wax la li xew ci yow. Ah, wax la sarax yi ngay wari, sarax yi ñoo gën a garaaw.
Ah bon?
Man sarax yi may génneloo nit ñi, képp ku ko génnee, bu fekkoon ci ay jafe-jafe nga nekk, Yàlla dina la yombal la say mbir. Wallahi alazim.
Allahu akbar.
Maa la wax loolu. Amul ku may digal sarax nga def ko comme li ma la ko sante nga def ko. Man na du ma génneel kenn sarax, aw ma temps bi sax. Waaye nag su ma la digalee sarax nga def ko comme ni ma la ko waxee, wallahi alazim, si kattanu Yàlla da nga gis résultat.
Tey booy seetal nit ki, lan ak lan nga soxla ci moom?
Turam laa soxla ak tur waajuram bu jigéen, turam ak santam ak tur waajuram bu jigéen ak santam.
Ñaata minute nga woo ko?
45 minutes.
Nga jox ko résultat.
Ma jox ko résultat bi.
Sax loo xamante ni.
Saxaa nag ligne bi day xat, du ma mën a recevoir ñëpp. Waaye 45 minutes boo ma ooyee xaj xaj loo ci ligne bi ba jot ma téléphone, ma wax la luy tàkkate du fay.
Sëriñ bi, gis naa bi ngay dugg si léegi nga yor leget, mais balaa boobu dafa am secret xaalis boo xamante ni sunguf la. Ñu ne gàllaaj boobu cosaanu pël yi bu ñuy wax nag.
Pël piir, waaye pël bi koy liggéey bete bete lay nekk, maanaam yaayam pël lay nekk, baayam pël. Yàlla dogal ngay bete bete. Tey sa cosaanu maam loolu yàgg ngeen koo liggéey. Liggéeyal ngeen ko nit ba tàyyi mu am ay milliards, waaye liggéeyal ngeen ko nit ba tàyyi mu am ay millions. Tey secret boobu laa bëgg nga liggéey ko en direct, jàkkaarloog Sénégalais, wan leen ne sunguf bi boo ci cofee jox nit alal daf koy yomb. Tey secret boobu bëgg naa tey ñu jàkkaarloog Sénégalais yi wan leen.
Alaaji dégg, gis nga ndaal bi moom moo nekk nii.
Njaq lay nekk nii.
Waaw, ndaal bi fii lay nekk, gis nga fu muy nekk nii. Ki dama ko protéger. Mooy tëdd sax damay fanaanoo ak moom, damay def le tout pour fanaanoo am, parce que wóorul nga bàyyi ko moom dong.
Dëgg la.
Kii si secret yi gën a mag ci sama secret yi, yëkkatil ma ndaal bi. Gis nga perkal baa ngi nii.
Waaw.
Alaaj dégg, fii naxaate amu fi.
Déedéet.
Dëgg rek moo fi nekk.
Wallaahi wallaahi.
Tey damay jël li nga xamante ne tey nit ñi problème bi ñu am yëpp mooy problème mu xaalis.
Xaalis ñàkk rek.
Billahi wallahi taalaahi. Képp ku ma sang te amoo xaalis, sa wërsëg dafa fekk ne moo jeex ci kaw suuf. Waaye bu ma sangee ni fa for fos foo mënti jaar da nga am xaalis ci kattanu Yàlla.
Ci lu wér.
Gis nga li ngay gis ni 1 million la.
Waaw, 1 million.
Waaw, 1 million la. Moom laay def ci leket bi. Gis nga.
Mbokk yi, yéen a ngi gis.
Gis nga, yéen a ko gisandoo.
Dëgg la.
Xaalis baa ngi nii ci leket bi.
La ilaha illa.
Bu ko defee da ngay jël ndox.
Ndox, waaw.
Nga sotti ji.
Yéen a ngi gis. Ndox mi la sotti noonu.
Waaw, ndox mi ci 1 million yi laa ko sotti. Alaaj dégg. Lii bu toonu yoonu du ma ko wane ci média.
Dëgg la.
Waaye yow mënuma laa bañal dara.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Xam nga xaalis baa ngi nii ci leket bi. Ma jël sunguf si.
Xool leen de.
Naa la woon tey xam-xam boo xamante ni xam-xam bu leer la. Tey bu dee taal doomi aadama, kenn mënu ci pël amul.
Déedéet.
Waaw, ku la ko wax na leneen loo xamante ni lu wuteeg lu am la.
Bay rek ay pël, wërsëg pël.
Wallahi lazim maa la ko wax.
Am pël.
Kii bu dee am la, da nga am ba sa mbokk yëpp da nga leen teral ci kattanu Yàlla. Waaye nag na fekk na nga doon nit ku set. Na fekk tamit ci fondement bi na nga am say ñaani waajur, dafa am importance ci mbir mi.
Dëgg la.
Waaw, waaye lii dafay may alal ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw, sharqan wa maghriban, yaminan wa shimala la la koy joxe.
Sunguf si ni mu ko ci sottee.
Gis nga.
La ilaha illa.
Nii ngay def. Boo defee nag nga jël ruuxu bi def nii.
Waaw. Lay ndeysaan. Li mooy pël, mbokk yi. Waaye pël boo xamante ne loxo lay yëngalee. Gis ngeen ruux yi. Mi ngi fuur de.
Bisimillahi, mi diisi Allah, mi diisi Allah, nabi jokko Allah, iɗi koko Allah wattini ko Allah yeri yana yara. Ko min Ousmane Kane jenjirde sakata jenjirde worɓe jeeji jinneji malakaji rawhaneji jeeji ɗo gonmi yewata so on dañani yomi dañ, so on dañi yomi dañ. Bisimillahi, mi diisi Allah, mi diisi Allah, nabi jokko Allah, iɗi koko Allah wattini ko Allah yeri yana yara yana. Ko min Ousmane Kane jenjirde sakata jenjirde worɓe jenjirde jinneji malakaji rawhaneji jeeji ɗo gonmi yewata so on dañani yomi dañ, so on dañi yomi dañ. Bisimillahi, mi diisi Allah, mi diisi Allah, nabi jokko Allah, iɗi koko Allah wattini ko Allah yeri yana yara yana. Ko min Ousmane Kane jenjirde sakata jenjirde worɓe jenjirde jinneji malakaji rawhaneji jeeji ɗo gonmi yewata so on dañani yomi dañ, so on dañi yomi dañ. Bisimillahi, mi diisi Allah, mi diisi Allah, nabi jokko Allah, iɗi koko Allah wattini ko Allah yeri yana yara yana. Ko min Ousmane Kane jenjirde sakata jenjirde worɓe jenjirde jinneji malakaji rawhaneji jeeji ɗo gonmi yewata so on dañani yomi dañ, so on dañi yomi, so on dañani yomi dañ, so on dañi yomi dañ, so on dañani yomi dañ, so on dañi yomi dañ. Alaaji dégg.
Waaw.
Bii xam-xam la boo xamante ni bu ko nit ki utilisé ci kàttanu Yàlla, billahi lazi laa ilaha illa, fii naxaate amu fi. Da nga am xaalis ba doyal.
Maanaam lii kooku liggéeyal ba mu sangoo ko.
Wallahi, képp ku ma ko liggéeyal, gaaw ma ko liggéeyal doomi aadama, parce que baadoolo du sangoo lii, du ma ko jox mukk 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 xale bu ndaw. Kii kilifa moo koy sangu, da ngay ñëw ma sangu la ko nga am xaalis ba xam ne na ngay ne alhamdulillahi rabbil alamina.
Mais bu dee sunguf si, dama gis des fois am na ñoo xamante ni cof nga ci yónnee leen, surtout ñu nekk bitim réew, gis naa ko ci sa yoonu mujj yi.
Waaw, am na ñoo xamante ni dama leen cee ñamal rek. Damay jël dara ñamal leen ci rek, ñu màjji màjji tuuti rek. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Parce que xam nga nit ki boo koy doog a xam, mënoo ko defal, mënoo jékki-jékki rek defal ko loo xamante ni wala xanaa mu fay la lu ko jar.
Dëgg la, da nga koy testé avant tout.
Da nga koy testé avant tout. Nit ku nekk rek bu ñëwee da ngay xool nooy doxaleeg moom. Ñaan Yàlla dafa am yoon. Waaw, comme ni nga ñu yoon bi nga jaar bu ñëw fii, noonu la ñaan Yàlla amee yoon. Alaaji dégg.
Waaw.
Wallahi lazim wa rabbul kaaba, lii lu doy waar la.
Mais anam boobu nga xamante ni sëñ bi nit ki Ci pot la koy def, heure bu xëyee di liggéey da ciy raxasu. Waaye nga ne ma bala moo dugg këram, lépp lu ñuy séddale ci bis ba dana ci am ci alal. Ana boobu?
Alaaji dégg. Gis nga ndaal bii ngay gis nii.
Waaw.
Tey xam-xam dafa nar a feeñ nag.
Lay ndeysaan.
Parce que nit ñi tamit aussi wax leen lii mais alal.
Dëgg la.
Xaalis moom moo leen intéressé. Boo amul xaalis sa dund du neex.
Ah, déedéet.
Boo amul xaalis doo am soxna.
Ah, déedéet.
Boo amul xaalis soo boo bëggee dem marché doo fa dem.
Ah, déedéet.
Boo amul xaalis boo feebaree doo faju.
Mukk.
Mbir mi il faut que xaalis nga am xaalis. Xaalis dafa doon loo xamante ni si jamono ji fii nag képp ku fi ñëw ci kattanu Yàlla, wax naa leen ne sëriñ bu taxawee ne day ñaanal nit ba am xaalis, xool ndax sëriñ bi am na xaalis wala amul xaalis. Alaaj dégg, wax dëgg Yàlla ci wàllu alal moom ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Gis nga garab gi ngay gis nii bii.
Waaw.
Dafa doon garab boo xamante ne moom it.
Kii ay sungu fa mbokk yi, boo ko laalee da ngay am xaalis. Moom ci côté xaalis la gën a manee, côté alal la gën a manee. Thierno Ousmane Ka di pël pire di bete bete. Mbokk yi, kii lu jafe ci pël moo ko dal, muy yaayam pël la, baayam pël la. Gis ngeen secret bi muy wane nii.
Alaaji dégg, secret bu garaaw ngi nii moom it. Bii tamit nit ki day xëy rek nga laal ko dem. Boo ko laalee dem, li lay won ne garab gi nangu na. Boo ko laalee foog nga dégg appel, foog nit oo la. Kii tamit bu la dafa am nu ñu koy liggéeyee moom it. Bu la neexee nga jël ruuxu bi nga jat ko ba mu normal. Jëlal. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, mi diisi Allah, mi diisi Allah, nabi ko Allah indi ko Allah watindi ko Allah yeeri Yàlla. Ko min Ousmane Ka jeeji sata jeeji worɓe jeeji jinneji malakaji rawhaneji jeeji ɗum mi yewta so on dañani yomi dañ so on dañi yomi. Bismillahi, mi diisi Allah, mi diisi Allah, nabi ko Allah indi ko Allah watindi ko Allah yeeri Yàlla yeeri Yàlla. Ko min Ousmane Ka jeeji sakata jeeji worɓe jeeji jinneji malakaji rawhaneji jeeji ɗum mi yewta so on dañani yomi dañ so on dañi. Bismillahi, mi diisi Allah, mi diisi Allah, annabijo ko Allah idi ko Allah wattini ko Allah yeeri yana yeeri yana. Ko min Ousmane Ka jeeji sakata jeeji worɓe jeeji jinneji malakaji rawhaneji jeeji ɗum mi yewta so on dañani yomi dañ so on dañi yomi. Bismillahi rahmani rahim. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fa subhana allazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Ma yaftahi llahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwal azizul hakim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahim, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Ghani, ya Mughni, ya Latif, ya Salam, ya Rasulullah. Allah dégg lii nag mënuma leen ko bañal. Foo ma defal leen ko pour ngeen mën a gis xam-xam moo fi nekk. Wallahi lazim, damaa sonn ci xam-xam.
Lii li muy fuuree ku ko laal.
Billahi lazi, ku ko laal am xaalis. Boo paree ma jox la ko, balaa ngaa génn fii nga sangoo ko, sa wërsëg la. Bu la neexee nga jël 1 million yi nga dugal ci biir xaalis bi, nga dugal ko ci biir.
Bu dee ko amul 1 million mën na jël junni wala.
Waaw, mën na jël, bu dee euro la ak dollar, CFA yëpp, pound bi yëpp, mun loo am dugal ci biir. Loo bëgg a bëri la ci xaalis dugal ko ci biir. Waaye lii boo ciy dugal da nga ciy dugal lu bëri pour mu ñoddil la lu bëri loolu.
La lu bëri.
Wallahi ku ko sangoo am alal. Billahi wallahi taalaahi, ku ko sangoo am xaalis.
Sëñ bi, kaaraange dégg naa amoo ci morom. Nga ne ma man li ma lay sang ci kaaraange du ma la wax naan la sangoo ko 10 fan wala 23 jours wala un mois. Man benn bis laa lay jox nga sangu, lu ma sa ne ci sa yaram ba nga juddoo ba léegi toj ci saa sa ku la liggéeyati am problème. Kaaraange dégg naa Yàlla daf la cee may.
Alaaji dégg daaj. Damaa doon koo xamante ne nii maanaam ba may ut xam-xam ci kaaraange laa njëkkee, parce que mbindeefu Yàlla yi, nit ñi dañoo soxor. Seen biir dañuy gis ne fiirante bi dafa bëri. Te man damaa doon nit koo xamante ni lépp lu may defaral doomi aadama laa jël ci ñi nga xam ne ñoom lay jëflanteel. Toujours bu may yónnee nit dama koy yónnee loo xamante ne protection la. Kaaraange bi ma yor, yor naa ci sunguf boo xamante nii muy sunguf bii ngay gis nii. Dafa doon sunguf boo xamante ne nii garantie bi 70 ans la.
70 ans.
70 ans boo ko xasee ba sangu. Xaaju guddi na nga koy sangu bu nit ñëpp tëddee. Boo koy sangu bu la jigéen bu ëmb gis. Jigéen bu ëmb bu mu la gis. Bu la xale tuut tànk gis. Boo koy sangu yow dong ak Yàlla. Nga jël siwo wala nga jël loo am nga def ci ndox lu la mën a sang ci benn yoon.
Benn yoon.
Nga jël sunguf bi def ci biir, ut benn xalu safara bu xonk cuur nga fay ko ci biir. Nga ut pont. Nga tàngal ko ci gaz wala ci fourneau ba mu tàng jër. Nga fay ko ci biir. Nga sangoo ko, képp ku la liggéey faatu. Benn yoon rek, garanti naa nit ki 70 ans kenn du mën ci yow dara.
Lu mu fekk sa yaram.
Lu mu fekk sa yaram da koy raxas, da koy raxas. Comme ni eau de javel di nettoyer yére bu weex. Di def ci yére. Noonu lay def ci yaramu doomu aadama.
Nga ne ma tey noob nekk na loo xam ku ne ciy waxtaan. Nga ne ma man avant may tàmbalee feeñ ci écran, ñu bëri jàppoon nañ ne nopp kese laay liggéey. Sëñ bi, dégg naa boo xasee ba yeew nit ki ba takk ko ba téye ko, moo xam jigéen la wala góor, day bëgg kookee ba du am ci moom sago. Dégg naa am na noob gu wér goo xam ne yaa ngi koy noob, képp koo ci liggéeyal rek Dootu bàyyi kan ko liggéey.
Keroog Alaaji dégg ne la noob ci li ma koy gën a liggéey suratul Fatiha.
Suratul Fatiha, alquran.
Alquran. Wala ma dem ci Ali Imran aya 30 ba. Fa Yàlla di waxee: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurur rahim. Wala ma dem fa wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Wala ma dem ci ma yaftahi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di wal azizul hakim. Alaaji dégg, nañ jàngi te bàyyi caaxaan.
Yaa am xam.
Man Yàlla daf ma dimbale. Yàlla daf ma dimbale, may ma lim may, may kenn mun ci dara.
Kon sëñ bi, cosaan la boole ak diine.
Cosaan ak bu ma neexee tamit ma jot ko ci pël.
Bu dee ci côté pël nopp.
Jël fàlle bi xaaja guddi ñëpp di tëdd, ma boole ñi ma war a boole kaj.
Takk ba mu dëgër.
Takk ba mu dëgër.
Soo ci takkee ndaw si.
Jeex na. Am na loo xamante ne ci armeel nga koy suul, boo la ko takkalee ba dama la naan demal nga suul ko ci armeel, dee rek moo leen tàqale.
Sëñ bi, nga ne ma su ma neexee ngay sëy ci kër, su ma bañee jigéen fekk la fa, maanaam nga am wujju, am loo xam bu ma la ko joxee sa jëkkër, boo ko ne woon wàccal sa yaay ji la jur sax mu wàcc ko, waxuma la ak am wujju.
Am na loo xamante ni bés boo ko joxee jigéen buy sëy doo am wujju mukk. Ci tàndarma laa koy def, tàndarma bu ñuy woo azwa, azwa.
Azwa.
Ci tàndarma boobu laa koy def.
Waaw.
Fanaan damay jël saafara bind, damay jël xaatim bi bind ko ba pare fanaan ko ci tàndarma boobu noonu, jox la ko. Boo ñëwee ma jox la, ma ne la lekkal tàndarma bi, boo demee sa borom kër yow rek lay am, du mën a takk ñaareel mukk ci àdduna. Waaye loolu nag est-ce que baax na?
Sëñ bi, da nga spécialisé ci wàllum sunguf. Nga ne ma am naa sunguf boo xamante ni du ànd ak benn parfum bu dul maawul wérd, maawul wérd rek lay àndal.
Maawul wérd moo tax gis nga fii man samay nit du ma nangu ñuy jënd dara.
Dëgg la.
Am na sunguf bii ngay gis ni bii.
Waaw.
Tey sunguf bii ngay gis bii nekk ci mbuus bi.
Waaw.
Bii dafa doon sunguf boo xamante ni pour képp ku may liggéeyal.
Waaw.
Muy jigéen nga bëgg borom kër.
Waaw.
Yegsil.
Baax na.
Boo yegsee incha allahu taala ci un mois laa la may.
Waaw.
Ma jox la gàllaaj bi nga sangoo ko. Jox la sunguf si nga boole ko fuddan fuddanoo ko. Jeex na. Balaa fuddan beer da ngay am borom kër. Te ku baax ngay am, ku la yéene jàmm, ku la yéene li mu am.
Sëñ bi, lan ngay wax jigéen ñi nga xamante dañoo tàmm toog di yenu seeni loxo?
Loolu baaxul, loolu gaaf la. Jigéen dafa war am melokaan. Jigéen balaa ngaa dugg ci moom, da nga kaa war a xool xoolaat. Da nga war a dem seetlu ko ba ñu wax la ci lu wér, nga doog a dugg ci moom. Muy góor tamit balaa ngaa dugg ci jabar noonu. Yaa ngi dégg? Alaaji dégg? Mag ñi daan nañ wax ne ñu ne jigéen boo ciy dugg da nga koy war a, booy dugg ci sëy da nga kaa war a seet. Booy dugg ci kër da nga kaa war a seet. Waaye nag booy dugg, booy jënd daamar tamit muy oto, da nga kaa war a seet.
Secret oto ku bañ a def choc, parce que accident yi jamono ji bëri na.
Am na loo xamante ne bu ñu la ko liggéey ci doomu limon nga koy def, incha allahu taala, bu neexee borom bi tabaraka wa taala, doo mus a def accident. Bu dee góor na nombo laa lay liggéeyal boo xamante ne doo accidenté mukk, te foo dem jàmm nga fay am.
Thierno Ousmane Ka, kuy ñaani papier bañ ku ko rejeté, maanaam ku ñaani visa wala ku am visa tukki pare bëgg ay kayit, lu ci gën a gaaw?
Allah ji dégg. Am na benn sunguf boo xamante ni maa ngi ko yor nii. Bii nag sungufu VIP la. Bii mooy sungufu VIP. Bii pour borom doole yi la. Bii moom tamit, bii moom day ñodd rek muy ñëw. Kayit, xaalis, lu ne lay indi moom. Te di si gën a garaaw ci sunguf bii, billaahi wallahi taala, li gën a garaaw ci sunguf bii ngay gis nii mooy dafay delloo. Lépp lu ñu la def rek da koy rejeté waat. Gis nga nooy sàndee bal tang si ci miir mu dellu siwaat. Lépp lu ñu la def ci lu bon day wëññeeku.
Thierno Ousmane Ka.
Alaaji de gis nga.
Waaw. Wallaay ndeysaan, mi ngi fuur xaalis. Xaalis ñu bàyyi.
Xaalis dafa neex nag.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci.
Wallahi maa ngi ñaanal ñëpp, di ñaanal Yàlla Sonko nag. Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Ci barke Yaasin wal Qur'aan al hakim, innaka la min al mursalin ala siratil mustaqimin tanzilul azizir rahim, ba fu mu jeexee.
Yaasin am ay mubin.
Yaasin dafa am juróom-ñaari mubin yu fa nekk.
Mubin yooyee bu ànd ak sondel am na luñ ci war a mën a liggéey.
Loolu dañ ciy taal doomi adama, alaaj dégg. Waaye loolu xalwa laa koy gën a faral di def pour kilifa yi. Boobu dama koy nëbb, code la.
Code la.
Waaw. Ba innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fa subhana allazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Gis nga baatu kun fayakun boobu noonu yëngal na àdduna. Alaaj dégg. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Médoune mii yàlla na ko Yàlla may jàmm. Barkeel ko, barkeel njabootam. Waaye maa ngi ñaanal Yàlla Sénégal. Di ñaanal Yàlla Kaolack bi ma dëkk. Waaye maa ngi ñaanal Yàlla Afrique. Di ñaanal Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla Macky Sall moom mi nga xamante ni moom moo yor actuellement pouvoir bi, na dawal yërmande. Sonko ak Macky Sall ñoo bokk ndey ak baay, même Sénégal la. Donc buñ jaxase réew mi, réew mi jàmm rek moo fexe, parce que réew mi dafa am ay kilifa yoo xamante ni ñoo ŋànkoon réew mi, ñu fi nekk. Suñu maam Cheikh Amadou Bamba liggéey li fi liggéey, maam El Hadji Malick, suñu maam Seydina Limamou Laye, waaye suñu maam Mawlana Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, ñoom ñëpp dañoo am lu ñu fi liggéey. Donc nañ fexe ñuy sóoraale yooyu, di sóoraale nag ñoom du policiers yooyu ñoo dëkk ci réew mi, dañ kaa am, dafa am ñu ko bokkal. Waaye Sonko incha allah bu soobee Yàlla jàmm rek lay am, na dalal xelam incha allahu taala, dinañ ko ñaanal, soxluñu ci moom dara, ñun ñoo ngi tedd, Yàlla mu ngi ñuy dimbale. Wa ma zalika ala allahu bi aziz. Asalaamaaleykum.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Thierno Ousmane Ka waxtaan tey. Mu nekkoon waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekkoon waxtaan woo xamante ni ngëneel la. Mbokk yi, jëmm ji borom xam-xam la, jëmm la ju Yàlla may, jëmm la joo xamante ni dafa am baatin bu Yàlla def ci moom. Mbokk yi, kii li gën a jafe ci pël moo ko dal, muy bete bete pël, maanaam ñaari maamam ay pël lañ, moom yaayam pël la, baayam pël la. Li wa tax am na sunguf boo xamante ni sungufu dondo lay doon, moom moo koy liggéey, muy secret alal boobu nga xamante ni ki gën a tëju, ki gën a umu, bu ko sangowee wërsëg gana si ko. Thierno Ousmane Ka, ay co numéro yaa nga noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñi doon topp di ñuy suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.